Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Coolu xarlew seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal bés jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci sóoratu Alxujuraat, ñoo ngi ci aaya 15. Innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Waaye niñ koy baaxu ci defe mooy jàng al aaya, door a ñëw ci jéem ko firi ak jéem ko tekki. Auzu billahi min alsheytaan rajim. Innama almuminuuna alladina aamanuu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Aamanuu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabuu wa jaahaduu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ulaa'ika humu saadiquun. Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallahu yaclamu maa fi samaawaati wa maa fi l ard. Wallahu bikulli shay'in alim. Yamunnuuna calayka an aslamuu. Qul laa tamunnuu calayya islaamakum. Balillaahu yamunnu calaykum an hadaakum lil iimaani in kuntum saadiqiin. Inna Allaha yaclamu xayba samaawaati wal ard. Wallahu basiirun bimaa tacmaluun. Wallahu basiirun bimaa tacmaluun. Sadaqa Allaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Xam naa kaang yi topp jataay bi démb bi ñuy jàng njàng mi bala ñoo firi, dégg nañ bi may jàng laay ji ma ne qul atuallimuuna naasa au lieu ma ne qul atuallimuuna Allaha. Waaw, njuumte loolu ngeen baal ma ko, yéen sëriñ seeg yéen soxna yi. Qul atuallimuuna Allaha bi diinikum. Waaw, man ma ne qul atuallimuuna naasa bi diinikum. Waaw, jubbanti nu jubbanti ko tabaarkàlla. Mbokk yi, tabaarakallahu, noo ngi ci suuratul Xujuraat aya 15. Démb lañ tolloon ci alxaalaatu allati yataayanu fiiha al jihaadu, yi nga xam ne bu xewee ci pénc mi jihaad fardu ayn la doon ci ñun ñëpp. Waaw, tabarkàlla. Ba ma ca noppee nu duggoon ci nag kañ la jihaad di doon fi sabilillah, ci lañ teggee woon sunu baaraam démb. Kañ la jihaad di doon jihaad fi sabilillah? Ndax jihaad léeg-léeg mu doon fi sabilillah, waaye léeg-léeg mu doon leneen. Waaw, ndax sharia dafa am saa sun luñ tuddee maqsad wala maqasidu sharia. Maqasid yooyu ñoom docteur Ablaye Lam ak docteur ñoom Imam Samb ca kuliyatu Ifriqiya bu docteur Ahmed Lo, yàlla yàlla sàmm leen ñoom ñëpp ak étudiants ya. Bu ñuy jàng usul te Usul ña ngi ko fay jàngale, macha Allah. La ñuy wax ne sharia day am lu ñu tudde ay maqasid, maqasid wala maqsad. Ci wàllu wii nag xeex ñaari maqsad rek lay am. Talbiya li amrillah mooy benn maqsad bi, wala xilaafu dalika al maqsad. Koo xam ne kii mi ngi jóg, ŋàbb na jaaseem, wala yor na alalam, wala yor na plumam, wala wala wala, ba ku ko séen ci zaahir danga naan ma nga jihaati, waaye ci biir ndeke maqsadam leneen la. Loolu nag lu jara daw la, lu jara daw la. Koo xam ne kii daa dem ca jihaad ja ba des ca, ndekete yoo. Waaw waaw. Kon ñaari maqsad yooyu la jihaad am. Moo xam jihaad fi sabilillah la, fi sabilillah, moo xam jihaad bil maali la, moo xam jihaad bi nafsi la. Bu maqsad ba nekkee talbiya li amrillahi baax na, waaye bu nekkee xilaafu dalika baaxut, baaxut de. Xilaafu dalika mooy waa joo xam ne jii day dugg ca xare ba pour dégg mooy jàmbaar. Waa ju ne ci xare ba, lu tax muy xare? Daa bëgg a dégg mooy jàmbaar. Waaw, mooy jàmbaar. Léeg-léeg nit ne ca werante wa, lu tax muy werante? Daa bëgg ñu ne moo xam, daa bëgg ñu ne moo xam. Te ñàkk a xam, wax dëgg Yàlla, du woon bakkaar. Juum ci masala du bakkaar, juum ci position du bakkaar. Waaw, ren di jéggi ko wax ne ni ma rendee baaxut du bakkaar. Waaw, waaye boo ragalee ni la pénc mi santaase, léeg-léeg am na yoo xam ne doo ca dugg, doo ca ñemee dugg. Waaw, pénc mi dañ lay santaas. Waaw, boo ragalee yooyu nag doo ci dugg. Juum ci masala du bakkaar, déedéet. Moo tax lu tax ngay ŋàbb jaasi di xare ji te bëgg ñu ne yaay jàmbaar doo nga tax, bis boo faatoo mu jeex. Waaw, bu ko def. Bakkan dafa foor, bakkan dafa foor. Boo koy ñàkk, ñàkk ko ci ki ko moom, nga delloo ko ko. Waaw, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina. Waaw, ginnaaw bakkan dafa foor nag, boo ko ñàkkee, boo koy ñàkk, jox ko ka la ko joxoon, delloo ko ko. Waaw, delloo ko ko. Waaye dem di ko delloo feneen fu dul foofu, boo demee danga ko layoo de. Kon jihaad jooju nekkul fi sabilillah. Jeneen ja xamiya. Xamiya, xamiya mooy lan? Saw xeetay xeex nga ñëw di sot. Waaw, xamiya loo muy siditi ceddo yooyu ne ci nit ñi. Waaw, la waa ji ne woon, man de su ma déggee coow duma laaj. Ñu ne ah, mu ne fa samay mbokk gàddoo jaasi rek ma gàddu, buñ tegee ma teg. Ma ne ko nun baaxut. Waaw, xamiyatal jaahiliya, xamiyatal jaahiliya la ko Alxuraan tudde ci suratul Fatih. Xamiyatal jaahiliya. Nit am na ñoo xam ne ba fii nu toog nii sidditu ceddo googu dañagul ci ñoom. Sidditu ceddo googu dañagul ci ñoom. Luy ceddo? Ceddo mooy koo xam ne kii fi Yàlla ne jaar leen fa, moom toppatoowul na Yàlla wax ak ba mu wax. Loolu moo di ceddo, loolu mooy xamiya. Waa ji dañoo ñëw, doomam am kum bëgg, doomam ju jigéen, kooka bëgg ko. Mu ñëw am lum sikkal ci ku góor ki, ci yi nuy waxante ci pénc mi. Waaw, bañ ko ko waxee ne ko sharia nee na, mu ne sharia lu yoonam ci sama kër gi rekk. Ña ko doon wax ak moom xëm. La xëmloo woon imaam Lo ca Louga, ndeysaan. Waaw, imaam Ahmed Lo ca Louga, waaw, bokk ci jamaatu Ibaadu Rahman. Ceet, waaw. Di atte ñaari mbooloo yu jote. Ndeysaan, moom ku baax la. Mu jël kàddu wax wax yu rafet. Kenn ca mbooloo ma ne ko: "Jërëjëf imaam, Léegi comme ñun tooñ nañu ca lislaam la ñu tooñ, dañuy génn lislaam te fayu rekk mu xëm. Seet, ndax baat bi mu ne ko dañuy génn lislaam te fayu, mu ne loolu da ceddo dëgg la. Génn lislaam ba fayu delsi, loolu kenn du ko def. Moo taxit imaam xëm ndeysaan. Seet, yàlla na ko Yàlla yokk wér, mu nga ca Louga. Kon ki jóg ci xamiya, siditu ceddo tax koo jóg, la muy def Yàlla taxul. Aw xawmiya, aw xawmiya, wala fi la bokk. Waaw, loolu tam léeg-léeg mun am ci pénc mi, Yàlla taxut. Lu tax? Fi nga bokk ni nga fi bokke rekk a tax. Waaw, maanaam daal xawmiya mooy nous sommes des Sénégalais. Léegi nag suñu yoon nekku ci nangam nangam, déedéet, l'islam dafa weesu frontières yi Sénégal la ak Mali, Guinée Bissau ak Guinée Conakry. Sénégal lépp la. Waaw, waaw, tabarkalla. Al arda dalula, dégg ngeen ko. Wa ja'alna al arda dalula famshu fi manakibiha. Baatu famshu fi manakibiha mooy Yàlla nee na suuf fépp moo ko moom, fu leen neex dem leen. Waaw, waaw, fu leen neex dem leen. Moo tax bi xale yi di émigré, ndeysaan, immigration clandestinité googu, Yàlla na Yàlla sàmm leen, suqali sunum réew ba kenn dootu demati. Ndeysaan, suqali sunum réew ba kenn dootu demati. Waaw, dem lu métti la, ndeysaan. Am na tuyaaba nag lool, waaye lu métti la. Ndeysaan. Xoolal feebar bii rek, ñim fekk bitim réew, ñoom Jóob. Waaw, ñoom Jóob Italie, ndeysaan. Waaw, ñoom maar américain. Seetal loolu rek. Ah, ñoom Pape Mor Diaw, ndeysaan, ñoom Ibrahima Ndiaye Clando, ñoom Bekay Sène, nga xam ne tubarkal, ñoom ñëpp ñu ngi ci bitim réew. Mbokk yi, dem lu métti la, waaye bëri na tuyaab, waaye nag métti na, rawatina nag bi leen fi feebar bi fekkee, ñu tumuraanke lool, am ca ñu feebar bi dal ba ñu génn ci àdduna, ndeysaan. Allahu akbar. Dootuñu gisati seeni bokk, seeni bokk dootuñu leen gis. Yàlla nañ daj yowmal xiyaam ci aljanna ji, waaye ndeysaan di waxtaan. Waaye métti na, mas seen. Waaw, mas seen, di courage. Yàlla na Yàlla jox leen li yonent bi jóge ci, dige ci ku jóge sam réew dem ci meneen réew di wuti loo sàmme sa diine ak sa teraanga ba far faatu fekk la fa. Yonent ba nee na fa nga faatoo ñu denc la foofee ba sam réew dañ koy natt ñaata kilomètre la, lu toll noona ngay am ci aljanna ciy terrain. Mu ne yow ndaw séddale. Waaw, loolu la leen yonent bi waxal. Immigration, yonent bi daf ko bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Xaw ma nag dañ koy clandestinité geeg, xaw ma normal ga, xaw ma nuñ ko ciy defee, waaye daal mu ngi noonu. Waaw, wax na it ne nga dem bitim réew di kër këri ba am lu mat tibub ceeb, nga yónnee ko Sénégal, ñu dem jënd ko, defar ko ba am tibub ceeb, am ko ca dànk tib ba sex ko, am nga tuyaabay ko tabax juróom-ñaari juma. Allahu akbar. Waaw. Mu tax keroog ba gone ga faatoo ca Madina, ñu tiim ko di ko bëgg a jullee. Waaw. Xaadim Sàmb fàqe ca làng ga ne am naa kàddu gu ma ci bëgg a wax. Acca. Mu ne xale bi suq mi ci bàlla ko barke ji mi ci ñaani. Sa yaay def nangam, sa baay def nii, sa maam sàngam moo def nangam. Wax a wax ba jeexal. Daan na ko mosoo génn Madina. Madina nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màgge, fi nga faatoo, fi lañ lay rob. Yonent bi ne ko yow kat tëggoo waa ji, da nga koo xas. Waaw, ndax lim ko wax ne fi nga juddoo, fi nga màgge, fi nga def nangam. Mu daan ne yonent ba def ca addisam ba, laytahu maata fi xayri mawlidihi. Ndeysaan, Oustaz Cheikh Tandian moo jàngi woon loolu, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ah, wala kii day takk jaaseem, day xaraji, lu ko tax a jóg? Talaban li maalin, bëgg lum amee ca xare ba ci wàllu alal. Wa naxwu dalika min ash-shi'aarat wal madahib al batila, ak yu mel nii nga xam ne bari nañu ci penc mi. Nit bu ca faatoo, moom lam def defu ko fi sabilillah, fi sabil leneen la ko def. Waaw. Alayhi salaatu wasalaam, ki Yàlla yónni woon, sallallahu alayhi wa sallam, boroom liggéey bu rëy boobu, Waaw, nga xam ne sunu mag ñi, yàlla na Yàlla fayal ñu leen, fexe nañ bu réew mi yëpp bëgg yonent bi te gisuñu ko. Waaw waaw, yonent bi, sunu mag ñi fexe ba ñun ñëpp ñu bëgg ko te gisuñu ko, bëgg ko ba mu gënal nu sunu yaay yi, gënal nu sunu baay yi, gënal nu sunu doom yi, moo nu ko gënal. Sunu yaay yeeg sunu baay yeeg sunu doom yi, sunu njiit yeeg sunu kilifa sunu sëriñ si, ñëpp yonent bi nu leen gënal. Waaw waaw, alayhi salaatu wassalaam. Gaa ya laaj ko, dañ ko laaj, suila anir rajul yuqaatilu shajaa wa yuqaatilu xamiya wa yuqaatilu riya, ayu zalika fi sabilillah? Loolu lañ ko laaj. Ñu ne ko dañoo gis ci penc bi léeg-léeg nit gàddu jaasiyam, jaayu njàmbaar tax mu def ko. Léeg-léeg nit làmb poosam, waaw, jaayu njàmbaar tax mu def ko. Léeg-léeg nit gàddu jaaseem ak ceddoo tax mu def ko. Léeg-léeg nit gàddu jaaseem njista la tax ñu def ko. Ñu ne ko nag ñett ñii ndax am na ci ku nekk fi sabilillah? Mu tontu leen tontom lu rëy la: man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya fa huwa fi sabilillah. Waaw, ku gàddu jaaseem ngir yëkkati laa ilaha illallah ca kaw, muhammadun rasulullah ca kaw, ngir penc mi yépp nangul seen borom, ngir penc mi yépp diinewu, nee na kooku moo xeex fi sabilillah. Ku dul kii la ngay xeex moom du fi nekkul fi sabilillah. Man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya fa huwa fi sabilillah. Axrajahul Buxaari. Buxaari génn na hadis boobu, boo demee ca kitaabul jihaad, ca baabu man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya. Waaw, xëtum jukkib 25, jukkib 6, xëtum 38. Boo demee hadis ba ñu ngi ko def hadis numéro 2810. Waaw waaw, Muslim it génn na ko ci kitaabul imaara, buntu mag mu ngi ko tudd moom it man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al ulya, jukki 12, xëtum 15. Waaw, hadis bi moo fi nekk foofa numéro 1904. Waaw, yooyu mooy taxriij yeeg yooyu nga xam ne gaa yi ko jàngi woon, ñoom Oustaz Cheikh Tandian ak ñi mel ni ñoom. Ma ñëw ci beneen tomb, ndax jihaad dana xewi? Ndax am na ñoo xam ne ba yonente ba ne intahayna min al jihaadil asqar wal aan ilal jihaadil akbar, lañ wax ne kon jihaad xewi na. Ndax jihaad dana xewi? Ndax jihaad dana xewi? Déedéet. Al jihaadu maadin ila yawmil qiyaama. Jihaad du xewi ba yawmal qiyaama. Ah waaw, jihaad du xewi ba yawmal qiyaama. Waaw, moom kay day soppiku wala muy wëlbatiku wala nit ñi di ko bàyyi, waaye moom du changer ba yawmal qiyaama, mook tuub ñooyam. Ndax dafa am luy xew ci pénc mi ci wàllu benn combat baynal xaq wal baatil. Waaw, Père Birahim, Père Birahim daa am benn combat boo xam ne bii combat boobu li feeg mi ngi am jihaad di am, ndax jihaad leen di àtte. Ban combat la? Baynal xaq wal baatil, diggante dëgg ak caaxaan. Diggante dëgg ak caaxaan ba yowmal xiyaam combat bi day am. Al xaq al baatil. Al baatil ba sañoon duma aq, al xaq ba sañoon duma al baatil. Te al xaq duma al baatil moo nu jig, waaye al baatil duma al xaq jigunu. Al xaq mooy dëgg, al baatil mooy caaxaan. Fi ne ku juddu, say mbokk wala sa baay woo ay mbokkam rendim xar, wat la tudd la, wala wat la tudd la rendil la. Boo demee bay tàmbalee fer, ba tàmbalee ba toll ci fer wala nga fer am ci 2 at jàpp 3, alxaq day wax ne xale bi ci sama camp lay bokk. Albaatil ne ko déedéet, sama camp lay bokk. Waaw, xale bi su ko defee alxaq di waxtaan ak yaayam pour convaincre ko mu yët ko ko. Albaatil di waxtaan ak yaayam pour convaincre ko mu yët ko ko. Léeg-léeg waajur wi dem yët ko alxaq.
Léeg-léeg nag waajur dem yët ko albaatil, mu màgg dëkk ko muy coow. Fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda staraaxa waxtal kibari. Maam Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen bëggee noppalu, na ngeen yët seen doom yi alxaq, mu far foofa. Ndeysaan, bi ñuy gën di nekk ndaw, bu ñu daan football, dañu am, dañuy wax lu ñu tuddee keddoo keddoo. Waaw, sunu mbokk ma Fallu Siise, waxtu wi daaw la génnoon àdduna, rahmatullahi alayhi, moom xamoon na keddoo keddoo. Yàlla na ko fekk aljanna firdawsi waaye ak képp ku koy yéene, surtout maam. Ndeysaan. Waaw. Keddoo keddoo. Mu ne keddantiku. Nga ne wétt naa Maodo Faye, mu ne wétt naa le Oustaz Alioune Mbaye. Nga daal ni wétt naa sëñ Mbàkke Sylla, mu ne wétt naa Imam Momar Seck. Kenn ku ne wétt. Ba mu nekk ñaari groupe. Aha, ñu daal di sànni bal bi nag, ñu ndóof. Ndóof. Ndóof mooy ku jot bal bi da nga koy dóor sa morom. Groupe bi di dóor groupe bee, groupe bi di dóor groupe bee ba gañe am. Waaw. Loolu mooy kon àdduna, ku judd ku nekk, alxaq taxaw na pour jël la, albaatil taxaw na pour jël la. Bu doon ci sport, bu doon ci sport. Waaw. Suñu mbokk ndeysaan, Mayasin Mar, woo nañu démb, Mayasin woo nañu démb. Yàlla na Yàlla yokk ko wér. Waaw. Mayasin Mar. Mayasin, bu équipe amee ja Jaraaf, wala bu doon ca Mbàkke ndeysaan ci jamono Jaxaay ak Neexle. Mayasin Jaxaay la daan football. Waaw. Waaye équipe yooyu ku ci nekk da ngay bëgg am licence su joueur bi nga jàpp ne moo gën ci joueur yi. Ba demee Liverpool, ña ngay xool, ba demee Real, ba demee équipe boo dem ci àdduna si rek, ña ngay xool ban joueur lañ war a mën a am pour boole ko ci seen bopp. Bu xale juddoo ba am 2 at jàpp 3, alxaq day yëg ne kii de bu footballoon sama équipe, fu ma dem gañe. Albaatil moom it ne kii de bu footballoon sama équipe, fu ma dem gañe. Ñu ñoog yaay ji, ñoog yaay ji ba yaay ji yët ko alxaq, wala ñoog yaay ji, ñoog yaay ba yaay ji yët ko albaatil. Kañ la ko yët alxaq? Mooy bu ŋàbbee ca loxo ba, dem yët ko sëriñu daara ba, daal di gedd li ci àdduna lépp, daal di toog. Ndeysaan. Kañ la ko yët albaatil? Mooy bu ko teggee daara ji yóbbu ko feneen. Bu ko teggee daara ji yóbbu ko feneen. Mën na dem nag léeg-léeg albaatil ngay dab dabaatal, waaye mu ngoog de, nga yóbbu ko foo xam ne fi day jàng Le Pen, di jàng Tonton lay jàng ak ay yu ni demee ni ko yooyu ak yama ya nga xam ne bëgguma ko wax te ngeen xam ko. Way yu ñàkk xorom yooyu gone ya nekk ca ba ñu def leen lañ leen bëgg a def. Waaw. Léeg-léeg ñu tànn benn bis ci bis yi, déguisé ci xale yi, déguisement yi paa, ñee def déguisement yi père, maanaam papa, ñee def déguisement yi màggat, lu ne ñu def loo leen ko. Waaw. Ci yoon nekku ci. Li feeg looloo ngi am nag, al jihaad di am. Lan mooy jihaad ja su boobaa? Mooy wax nit ñi ne, fexe leen ba seen doom yi dem ci alxaq, loolu jihaad la. Fexe leen ba xañ seen doom yi albaatil, loolu jihaad la. Def ca sa xaalis, def ca saw ñaq, yooyu yëpp al jihaad la. Suñu mbokk bale Oustaz Seybatul Hamdi Diouf dafa tabaxoon daara ju rëy ca foofu mu dëkkoon, tabax fa jumaa ju rëy, am fa benn bibliothèque bu rëy. Ba muy bëgg a génn àdduna, mu woo gone ya ne leen: lii moomu ma ko, lii moom ma ko, lii moom ma ko, ba mu jeex. Ku ko moom? Mu ne daf ma ko def al waqfu, Yàllaa ko moom, maa ngi dem. Laa ilaaha illallah. Waaw, keroog ma ko mujjee seeti, waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatu, ndeysaan. Waaw, kenn mësu ko gis rek. Loolu mooy al waqf, mu daal di ko fi bàyyi. Fi ne droit d'auteur am da koy fekk fa mu tëdd, fële ca 50, ca, waaw, foofu la koy fekk. Maa la ko wax de, foofu la koy fekk. Te droit d'auteur baax na lool, laaj ko musiciens yi. Baax na, droit d'auteur baax na lool, laaj ko musiciens yi. Waaw, nun ñu ko dul am, nga xam ne amuñu chance. Waaw, amuñu chance. Bu waxtaanee ba noppi rek, boo amee, Oustaz Tayib, waxtaan wi am na solo rek, santal Yàlla.
Waaye ñun droit d'auteur, ndeysaan, yàlla noonu Yàlla yërëm. Mu ngoog, waaye daal maam Cheikh El Hadj Malick kere ba mu jotee ci teereem bii nga xam ne moo nekk Sandaga te nekk Zawiya ba tey, danaay wax ne bu ko defoon centre commercial, kon dey dëkk ba Tiwaawoon gépp xàccee ku ci aju ba yowmal xiyaamati, jullit yépp xàccee ku ci aju ba yowmal xiyaamati. Centre commercial ja jamono jooju ba fii nu toog, waaye mu def ko moom centre commercial islamique. Waaw, centre commercial islamique. Waaw, maa la ko wax de. Seetet lil allaama saahibil faqaama Cheikh El Hadj Malick Ibnu Ousmane Taaba. Boobaak léegi li centre commercial di génne ci xaalis, lu ko tollu lay génne ci tuyaaba. Waaw, li centre commercial di génne ci xaalis, lu ko tollu lay génne ci tuyaaba. Mbokk, jumaay Tuubaa jee nga xam ne Afrique gi xamaguma fi jumaa ju ko ëpp valeur, la ca dem ci milliard. Bu duggoon Tuubaa, tabarkàlla, kenn mësu koo gis rek. Ku fa aju, tabarkàlla, si lépp baax, jullit yépp seen affaire baax. Ji ci njaareem noonu. Waaw, sëriñ bi def ko waqf. Baax na, def leen waqf yee, def leen waqf, def leen waqf. Ala kulli xaal, bëre boobu bayna al xaq wal baatil xeweegut. Li fee xewi wut jihaad du xewi. Maa ngi ci suratul xujuraat, aya 15: innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartaabu. Ginnaaw thumma lam yartaabu am na, wa jaahadu day yomb fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim. Moo tax comme bëre boobu baaqin ila yawm alxiyaama, wa ma daama hada siraa mawjud fal jihaadu mawjud. Li fekk alxaq a ngi songu albaatil, albaatil mi ngi songu alxaq, alxaq di am ñu farak moom, albaatil di am ñu farak moom. Ña farak alxaq ña ngay def jihaad fi sabilillah, ña farak albaatil ña ngay def jihaad fi sabili baatil. Waaw, mu jeex tàkk. Loolu nag nanu góorgóorlu ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñi ñuy déglu, ñu fexe former suñ bopp ba bokk ci alxaq. Waaw, bàyyee albaatil ay gaayam. Nañu dem ci taarix, dem ci alquran, dem ci siira. Keroog ba sallallahu alayhi wa sallam jógee almadina ànd ak mbooloo ma, waa Màkka ne ko doo fi dugg, mu dellu ba ci déwén sa, mu jógaat ànd ak mbooloo ma. Tey moom dugg rek, dugg rek. Mu dugg agsi, ndeysaan, tawaaf kaaba ga, ñukk nam ñukke woon, génne mbaggum ndeyjooram, julli maqaamu Ibrahim, ubbi kaaba ga, dugg ci biir kaaba ga, am gan. Mu fekk ci biir 800 xërëm mbaa lu ko jege. Xërëm bee Hubal mooy seen chef, xërëm bee beneen mooy seen chef, Laataak Manaataak thalithan uxra. Alayhi salaatu salaam dem, la loxoom jot, mu jël pikku boppam mbaa marto toj leen la loxoom jot. Waaye fekk na booba toj na xërëm yi ci boppi nit ñi, ba bu ko tojee duñ ko defaraat. Salla alayka Allahu ya alamal huda. Moo xërëm yi ba mu des benn. Mu ne Seydina Ali, mu ne ko kaay ma toñ la nga toj ko. Haaj Ibrahima Sakho ne yonent bi, Ali ne ko déedéet, maa la war a toñ. Mu ne ko Ali, mu ne ko attanuuma. Wax na dëgg de. Ali, mu ne ko ab yonent kenn attanu ko. La ilaha illallah, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di toñ Ali. Waaye ker ba muy toj xërëm ya, mu nga naan: wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Wa qul jaa al xaq. Waaw, dëgg ñëw na. Waaw, équipe bi ñëw na, équipe bi nga xam ne mooy alxaq, te moom mu far ci moom yonent bi, saxaaba ya far ca, seen soxna ya far ca, seen doom ya far ca, ñoom ñépp ñu ñëw fekk Makka, ñu songu albaatil, albaatil samp xelam génn Makka. Wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil Inna al baatila kaana zahuqa. Al baatil daal di sëmp xelam génn. Ma ne mbokk yi, bëri boobu du xewi ba yomal xiyaam. Li feeg du xewi nag, jihaad du xewi. Waaw waaw. Du waxtu mu ayyan nag ñu ne barab sàngam wala dat sàngam lay tàmbali. Fa mata wujida al baatil wa dalal wal kufru fal jihaadu maadin. Li feeg al xaq al baatil demagut, li feeg al dalal demagut, li feeg al kufru demagut, kër-kër yi bañ dem munta ñàkk ci penc mi, te kër-kër ga mooy jihaad. Li feeg al baatil mi ngi fi. Al baatil léeg-léeg mu ne ci kër nit, jihaad ko fay jële. Waaw, kër-kër yi mooy tax loola jóge fa. Al dalal léeg-léeg mu nekk ci kër nit, al kufru léeg-léeg mu nekk ci péncum nit. Fal jihaadu maadin. Waaw, wa fadilatuhu baaqiya bi xasabi kulli zamanin wa makaan. La yàllay fay ñu doon jihaad ba léegi ma nga mu yore. Waaw, li yàllay fay ñu jihaad ba léegi ma nga mu yore. Léeg-léeg nit day jihaad ci micro, léeg-léeg nit jihaad ci plume, waaw, bindukaay, ndeysaan. Léeg-léeg, léeg-léeg, léeg-léeg. Waaw, nanu dem ci suratu Al-Baqara, aaya 217. Sunu boroom wax fa ne: wala yazaaluuna, wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Waaw waaw. Sadaqallahul asiim. Borom bi nee na wala yazaaluuna, du ñu bàyyi. Wala yazaaluuna, du ñu teg seen ngànnaay. Du ñu teg seen ngànnaay. Wala yazaaluuna, du ñu sonn. Du ñu tàyyi mukk, du ñu sonn, du ñu bàyyi. Yuxaatiluunakum, di xeex ak yéen. Verbe bi, professeur, verbe présent la, je pense que noonu la ñuy wax. Waaw. Yuxaatiluunakum, maanaam xeex bi du dakk mukk, mukk, mukk. Xatta yarudduukum, lu dul ñu delloo leen ngeen murtat, an diinikum, bàyyi fi seen diine. Ak façon bu ñu ko mënee nag, ak façon bu ñu ko mënee, jaral na leen def ay financement, jaral na leen def lu ne. Waaw, pexe mu ne, yeewute gu ne, lu ne danañ ko def. Lu tax? Pour bëgg leen a jële an diinikum. In istataau, buñ ko mënee. In istataau, buñ ko mënee. Buñ la mënut a def tam, jële la ci sa diine, ñu bàyyi la fa te def la nga nekk xetax. Maanaam nga doon jullit bopp la shuuriya ngay doon, c'est-à-dire pour yow dara garaawul. Waaw, tout à fait. Waaw, c'est pas grave. Waaw, rek nga xam ne daañ tooñ diine ci sa biir kër, mais yow c'est pas grave. Waaw, danañ agressé diine sa biir kër. Léeg-léeg sa doom a koy def, léeg-léeg sa jabar a koy def, mais yow, pour yow, bon, tout à fait. Waaw, xam naa baat boobu xëy na daañu ma ko mës a firil benn bis, comme professeur actuellement nii corona da ko téye quoi. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yarudduukum an diinikum in istataau. Ma nga ca Albaqara, aaya 217. Waaw, loolu nga ca Albaqara, aaya 217. Wala yazaaluuna, ndeysaan. Hein? Léegi nag loolu mu ko jaral, daf la koy jaral. Pexe yi muy def ba génn la sa diine, defal pexe yooyu ba dugal ko ci sa diine. Waaw, defal pexe yooyu ba dugal ko ci sa diine. Te bu ñëwee ci sa diine, na fi fekk diine. Waaw, bu ñëwee ci sa diine, na fi fekk diine. Waaw, waaw. Mu ngoog, ba demee ca laay ja, laay ju gudd la, yasalunaka ani shahril xaraami qitaalun fii, qitaalin fii, qul qitaalun fii kabir. Waaw, fa la demee nag baag si ci Qul qitaalun fii kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bi wal masjidil haram wa ixraaju ahli minhu akbaru indallahi. Waaw, ñu ñëw ne waaw, ñii de li ñuy def moo gën a garaaw ñun li ñuy def. Ñu ne lu ñuy def? Ñu ne weer wi nga xam ne ñu tere ko ci xeex de, ci lañ xeex. Sunu borom ne loolu di baaxul, waaye li ngeen defe ko yées, ndax saddun an sabilillah yéen a ngi koy def, kufrun bi yéen a ngi koy def, saddun an masjidil haram yéen a ngi koy def, ixraaju ahli yéen a ngi koy def, te loolu lépp akbaru indallahi wal fitnatu akbaru min al qatli. Waaw, ndeysaan. Pape Hann nee na, yàlla na ko Yàlla yokk wér, Pape Hann TFM wala RFM, nee na dee méttiwut. Ñu ne ko lu métti? Mu ne xaw a dee. Waaye ci la sunu borom tamit wala yazaaluuna yuqaatilukum xatta yaruddukum an diinikum in istataau. Man nag lii Yàlla mu ne man nag lii laay wax, wa man yartadid minkum an diinihi, allahu akbar, ku fi dellu ginnaaw murtad bàyyi diineem ndax ay pexe, ndax ay wax, ndax gëmloo ko lu baaxut, ndax xupp ko, ndax jàngal ko njàng mu baaxut ba tax yartad minkum an diinihi fa yamut ba dee ca loola, wa huwa kaafir, di xale kéefër, fa ulaayka xabitat amaluhum fi dunya wal axira, luñ mës a def yàqu na. Moo tax bu la kenn jéem a convaincre ci xalaat ba génn la ci sa diine mukk. Waaw, ndax Yàlla mii wax lii moom la ñuy fekki ëllëg. Waaw, moom la ñuy fekki ëllëg de. Ñu takk say tànk, takk say loxo, laxas la, wax ximpax ba mu xóot, dugal la ci ñibbi, toggi ceeb lekk bu jax tàkk. Kooku ngay fekki day mooy wax lii. Ndeysaan, maa ngi suratul Xujuraat aaya 15, innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu wa jahadu. Jële nañ ci Jaabir radiallahu taala anhu, jële nañ ci Jaabir radiallahu taala anhu mu ne laa tazaalu taifa min ummati yuqaatiluuna ala alxaq zaahirina ila yawm alxiyaama. Laa tazaalu taifa min ummati yuqaatiluuna ala alxaq zaahirina ila yawm alxiyaama. Alayhi salaatu salaam nee na xeetam wi du ñàkk ba baa yowmal xiyaam ñu farag alxaq. Ah waaw, xeetam bi ba yowmal xiyaam du jamono joo dugg, jamono joo dugg da nga ca fekk mbooloo moo xam ne yuqaatiluuna alxaq. Mu ne maa la ko wax de, jamono du yàqu mukk te ba tax loolu du am. Zahirina ila yawmil xiyaama. Ndeysaan, boo demee penc mi, pencum Laayeen, Yàlla Yàlla sàmm waa penc ma yépp tabarkalla ak alxalifa. Dañoo am seen daayira bu tudd noonu, Zahirina lañ tudd daayira ba. Loo tax? Pour barkeeloo ko ak taasoo ko ci laaya ji, ci addis bii nga xam ne rawaahu Muslim. Waaw, Zahirina jamono mas naa ñëw maag sama xarit ba ndeysaan, sama mbokk ma, al ustaas Muhammadul Amin Donde, Yàlla ko Yàlla yërëm. Waaw, waa pénc ma woonu Zahirina yi ñoonu wooxoon. Waaw, ndeysaan, ma yem foofu, waaye Zahirina yi ñoonu wooxoon ñoom ustaas Baytiir Laay ak ñi mel ni ñoom tabarkalla. Ala kulli xaal, yonent bi nee na laa tazaalu taifa min ummati yuqaatiluna alxaq zahirina ila yawmil xiyaama. Lu jamono yàqu yàqu yàqu, mbooloong fa moo xam ne ñoom ña ngay ànd ak alxaq. Yàlla nañ ca bokk, ngeen bokk ca ndeysaan, ñun ñëpp yàlla nañ ca bokk. Ah waaw waaw, mu ngoog hadis boobu rawaahu Muslim ca fil imaara, ca baabu qawli nabi laa tasaalu taifa. Waaw, mu ngoog hadis ba mu nga fa nekk numéro 1923, hadis numéro 1923. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam alxayru maquud maquud, ngeen baal ma, fii nawaasiha alxayr ila yawm alxiyaama. Waaw, nee na yiw moom ña nga koy yeew, ña ngi koy yeew ci jubbu wa, waaw, di ko ommat ba yawmal xiyaam. Loolu mooy li muy tekki rek. Loolu joxaat jooju du fi jóg. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Kon tomb boobu ñu duggoon Muy innamal muminuun allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu, wa jahadu ji ci la ñu nekkoon. Jéem naa ci indi lan mooy aljihaad ci luxal arabiya. Jéem naa ci indi lan mooy aljihaad ci sharia. Jéem naa ci indi aljihaad ci itlaaq xaas. Jéem naa ci indi aljihaad ci itlaaq aam ak ni ko Ibnu Taymiya firee rahimahullahu ca Majmuul Fatawa ci jukki 10 xatum 191. Jéem naa ci indi xaaju jihaad yi. Ma indi ci xaaju jihaad yi jihaadu nafs. Jéemoon naa indi laay ja ci sunu borom joxoñ ca suratu Ankabut ay 69 ak laay ji sunu borom joxoñ ca Lanfaal ay 60. Jéemoon naa indi ñaarlu jihaad ji te mooy jihaadu cheytaan ak nu ñuy jihaatee cheytaan. Jéemoon naa indi jihaadul fusuq fusaaq, muy caay saay-saay ak nu ñuy xeexeek caay-caay. Jéemoon naa indi jihaadu mujaahadul munafiqin, ni ñu jihaade naafiq yi. Jéemoon naa indi mujaahadul kuffaar ba joxoñoon la ca Zaadul Miaad libnul Qayyim, jukkib ñetteel ba jukkib juróomeel ba xatum 3. Mbokk yi, jéemoon naa indi ngëneelul jihaad fi sabilillah ya ci Yàlla dige ba demoon ca Tawba aaya 111. Jéemoon naa ci indi itam ca sóoratu Tawba aaya 20 jàpp 23. Jéemoon naa ci indi ca Ali Imran aaya 169 jàpp 171. Waaye ngëneelul jihaad jéemoon naa ci indi hadis boobu nga xam ne al Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali, ñu jëlee ko ci Abu Hurayrata ba yonent ba xoon ne sumal jihaadu fi sabilillah, ci ka ko laajoon ayyul amali afdal. Jéemoon naa indi it hadis ba ci yonent bi waxaat alayhi salaatu wassalaam ne xëyal yàlla gontal ko moo gën àdduna ak li ci biiram. Jéemoon naa indi atteb jihaad ba gis ni jihaad fardu ayn la, waa fardu kifaay la, bu ko ñee defee wàcc nañ ci des, waaye mën naa dem ba mu yàgg nag mu nekk fardu ayn, fardu kifaay la, bu amee ñu ko taxawee am ñum des mu wàcc ña ci des kon, waaye mën naa dem ba nekk farata fardu ayn. Jéemoon nañoo indi xaaj yooyu nga xam ne mooy tax mu nekk fardu ayn. Mu ngoog. Jéemoon naa indi kañ la jihaad fi sabilillahi. Waaw, maanaam kañ la jihaad fi sabilillahi di nekk. Ma ne su fekkee ne nit ki dafa jóg di wuji Yàlla, lu mu fa def jihaad la fi sabilillah. Bu fekkee daa jóg di wuti ay xaw mi yaak ñoom seen yu nag, lu mu fa def nekkul jihaad fi sabilillah. Ma ñëwoon ci beneen tomb te mooy bi ma mujje, mooy ndax jihaad dana xewi, ndax jihaad dana xewi. Loolu mooy kon li nu jotoon a tënk ci wa jaahidu fi sabilillah. Xëy na bind bii di ñëw agsi ci bi amwaalihim. Waaw, wa jaahidu fi sabilillah bi amwaalihim wa anfusihim moo dugg ci bii ñu doon wax nii, al jihaadu fi sabilillah bi amwaalihim. Tabaarakallah, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñi ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaan ci réew mi, réew yi ko wër, di ñaan borom subhaanahu wa taala nattu bii fi nekk muy mbas mi, yàlla na ko fi jële balaa yàgg, yàlla na ko fi jële balaa yàgg. Amin. Nu ànd nun ñëpp di wax naan labbayka allahumma rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu fi yadayka, fi yadayka. Waaw, tabarkalla. Ñaan ko borom subhaanahu wa taala mu jëlal ñu fi mbas mi. Waaw, yàlla na ko fi jële bi sirri yaa lootu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka, yaa lootu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Yàlla na fi mbas mi jóge. Jërë ngeen jëf. Ki leen nekkaloon ci xarala bi moo di seen mbokk Issa Niang. Yàlla na Yàlla nangu kooram, nangu suñuy koor. Ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak ay sponsoram wala sponsoram mi nga xam ne mooy lob Maam Jaara ak seen karaw kër Xaadim.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.